إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu musloo seytaane, ñu commencé turu Borom bi tabaraka wa taala, julli ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, di leen jéggalu te di leen jéggal, di ñaan Yàlla na Borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ne du ñu sori, comme li ñuy wax ni ku guddee doo guddal. Dañuy def ñaan bi, suñu paree ci ñaan bi rek, daal di leen wax kan mooy mbokk mi toog war leen a defal baxsu bi, incha Allah. Su ko defee rek ñu continuer programme bi bu baax a baax. Di rafetlu lool nag ni ngeen ko doxalee ak ni ngeen bennoo ak li ngeen sos ci koñ bi. Yàlla na ko Yàlla jëme kanam. Tabaarakallaahu. Bi waa ji doog a commencé, damaa dégg mu rapport bi wax lu am solo. Rapport bi mu tegoon, am na kàddu bu am solo bu ma ci dégg mu wax. Mu ne da ngay commencé mbir, ñii naan la du dem. Dégg naa ko ci cassette bi. Loolu kenn ku ne war na cee bàyyi xel. Leneen lam ci teg sax mënuma ko, waaye loolu moom jàpp naa ko. Da ngay commencé mbir, ñu naan la du dem, du dem, waaye da ngay fexe góorgóorlu rek buy fii dem, incha Allah. Kon yal na Yàlla jëme ko kanam. Xanaa ñu teewlu ñaan bi rek, gannaaw ba ñu mosoo seetaane, ku nekk jàng Fatiha, Falaaxi ak Naas rek, incha Allah, ñu ñaan Yàlla def jàmm ci bés bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
قل هو الله أحد، الله الصمد.
آمين.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
آمين.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من واليت، ولا يعز من عاديت.
آمين. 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 آمين.
تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فاحشة سترا، وعلى كل خير سبيلا، برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين.
آمين. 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 آمين.
اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
آمين. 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 آمين.
لا إله إلا أنت.
آمين.
لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين.
Yal na Yàlla nangu suñu ñaan. Mbokk yi, kon mbokk mi nga xamante mooy Oustaz Mouhammad Jaxate, moom moo war a def waxtaan bi. Fa tabarakallahu. Mbokk yi, suñu nee Oustaz Mouhammad Jaxate, mu mel ni ki miin nañ ko ci barab bi, waaye miin nañ ko ci réseaux sociaux yi, mu yore benn seen bu tudd Yaatal Xeltu Wiin, mu fay jàllale lu am solo, moo xam ci diine bi la, moo xam ci aada bi la, ak lépp loo xamante ni rek dafa nekk actualité, mu ci liggéey liggéey bu mag. Nga xam ne bu fekkee da nga tàppe Yaatal Xeltu Wiin, da nga fa fekk ay njëriñ yu mag a mag a mag a mag.
Fa tabarakallahu, te moom mi moo ko formé, nga xam ne ay nangami junni nit ñu ngi ci fi nee nii ci seen boobu, te moom mi moo ko créé, moo koy doxal, mooy njiit li, moo moom seen bi. Nga xam ne soo fa duggee, fa tabarakallahu, bu fekkee da nga bëgg yokkoo ci sa diine, da nga ko fa fekk. Boo bëggee yokkoo ci sa wàllu xam-xam, xam-xam xam ne lay jëriñ àdduna ak àllaaxira, da nga ko fa am. Boo fekkee da nga fa bëgg itam yokkoo ci sa wàllu xam-xam, ci wàllu la ngay jàng ci côté nasaraan wala ci aada bi tam, da nga ko fa fekk. Lépp mu teg ko ci xam-xam bu wér péng, fa tabarakallahu, waaye mu koy def rek sadaqatu jaariya, muy loo xam ne daf koy def ngir Yàlla. Mbokk yi, su ne Oustaz Mouhammad, fa tabarakallahu, doomu réew mi la, waaye itam nekk ci biir réew mi itam nekkaat doomu Jurbel. Fa tabarakallahu, wax dëgg Yàlla, mu bokk ci kilifa yu mag yoo xamante ni fa tabarakallahu, képp ku tudd Sénégal, boo leen tuddul rek, bu boobaa turoo du saf. Boo leen tuddoon ñoom dong itam, bu boobaa rek daanaka boo ci yemee mu def day mot. Muy waa kër Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu, nga xam ne fa tabarakallahu waajuram moom mi toog, fa tabarakallahu, mu bokk ak waajuru Serigne Saliou Mbacké, fa tabarakallahu, muy mbokk bu wér péng, muy soxna Faat Jaxate ak waajuram moom mii di Mouhamad Jaxate, fa tabarakallahu, muy mbokk yi sesolo lool. Kon nekk na doomu réew mi, nekk itam doomu Sénégal, nekkaat itam doomu Jurbel, waaye itam ci biir doomu Jurbel bi nekkaat doomu kër gu mag. Te kenn ku ne xam na ne Jurbel, boo ne kër gu mag rek, lépp mat na. Boo tudd kër yi kon yépp tudd kër gu mag, Jurbel daj na. Boo tuddee kër Jurbel te tuddoo kër gu mag, man la ni tuddoo fa dara, ndax kër gu mag mooy Jurbel, ndax fa la Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu njëkk a tabax ab juma, mooy fee ñuy jullee ne. Suñu nee itam doomu kër gu mag la, tabarakallahu, waaye itam mu jànge fii ci biir réew mi, jànge fii ci biir réew mi, ñaari njàngin yi gën a siiw itam Yàlla may ko mu ngéeju ci lool, muy côté arabe ak côté français. Fa tabarakallahu, Yàlla may na ko ci lool ak yeneen i xam-xam. Waaye dafa mel ni Sénégal ñaari yi bokk na ci yi nga xamante ni gën na fee siiw. Su ko neexee mën naa def discours bi mu bind nii, mu lépp mu def ko français. Su ko neexee mën na kaa def yépp arabe. Su ko neexee mën na kaa def arabe ak wolof, français ak wolof. Su ko neexee mën na kaa boole français, wolof, arabe. Yooyu yépp, fa tabarakallahu, lii ngeen ko jox daal lu mu mën la, te place bi mu toog mote na ko. Lépp lu ngeen ko yaakaare, fa tabarakallahu, mote na ko. Loolu ñu ngi leen di kii sant yéen ñi nga xamante ni ne ko tànn jox ko ko moom mi Oustaz Mouhammad, waaye jox ngeen ko koo xamante ni li ngeen ko jox lu mu mën la, lu muy def itteem la, te itam lu mu caaxaaniwul la. Fi ne nii mbooloo mi lu mu bari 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 ak lu mu néew néew, maanaam gestu ba nga mel ne itte ba ci Oustaz Mouhamed Diakhaté mi def ci waxtaan bii, mu ngi mel ni bu jàkkaarloo woon nag junni nit itam wala 10,000 nit, itte ba muy jox ñooñu moom lay jox mbooloo mi. Kon loolu ñu ciy bàyyi xel, ngeen xam ne li ma bëgg wax foofu mooy moom du xeebal kenn bisam, gëstu ba ci war a def yépp def na ko. Kon fa tabarakallah, du ma guddal. Kon kii mooy Oustaz Mouhamed Diakhaté, doomu réew mi la, waaye itam doomu Jurbel, doomu kër gu mag, jànge ci réew mi, jàng itam fa tabarakallahu ay xam-xam yoo xamante ni bokk na ci gën a siiw ci réew mi, muy arabe, alquran, français. Nga xam ne benn bu nekk fa tabarakallahu foo ko ci fugg rek, incha Allah rabbi, la taxoon nga fugg ko ca, da nga fa gis lu la raw, incha Allah. Kon kii mooy Oustaz Mouhamed Diakhaté, fa tabarakallahu. Xam naa duñu guddal, ñoo ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jéggalu. Tey nuyu président Umar mi ak ñi nga jiite ñëpp ak waa koñ bi yëpp ak Umar mi ci topp ak mboolem yi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu ak jeeg yeeg xale jigéen ñi, bàyyiwuñu kenn daal. Yéen ñëpp Yàlla na Yàlla def ci yéen jàmm. Fa tabarakallahu, lii daal la amoon lu ciy wax. Xam naa dañ leen di bàyyi mbokk mi Oustaz Mouhamed Diakhaté mu daal di continuer liggéeyam. Su ngeen ma jéggalee nag, ma jéem a def comme ni si Omar wax rek, Ndax itam xam ngeen ni dëkkandoo dafa foor. Lii nga xam ne moom la ñuy def fii, ñu bokk ko suñu mbokk si Abdourahmane, moom tam bésam nekk tey, ñu am ca place lool lu ñu war a taxawee, waaye yéen seen mbir mënuñu kaa booleeg lenn. Su ngeen ñu jéggalee, mën nañu dem, su ngeen ñu jéggalu it, ñu toog ànd ak yéen ba lépp jeex. Kon loolu rek lañ doon wax. Asalaamaaleykum.
Leeral ne Seydina Omar bii mooy modérateur bi, moo ñuy ubbil.
Waaw, kon liñ ci wax rek mooy.
Moo ñuy ubbil, ubbi gi itam dina laal lu bëri ci thème bi, incha Allah.
Bu soobee Yàlla, li Oustaz doon wax mooy Omar mi toog, moom mooy ubbi waxtaan wi, fa tabarakallahu, te li thème bi wund yëpp dina ci laal lu bari. Su ko defee nag, kii daal di koy faram fànce, incha Allah rabbi. Kon Seydina Omar, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi, Oustaz Cheikh Adama Kam. Yow tamit, waa koñ bi amel na la njukkal. Wax dëgg Yàlla, ba nga fi ñëwee fekk nga fi diine, waaye da nga gën a jëmbat diine, parce que lépp lu diine soxla rek, yaa ngi siy dox, yaa ngi siy wax, yaa ngi siy def sa alal. Kon waa koñ bi amel nañ la njukkal, ñu ngi lay wax jërëjëf, macha Allah. Kon bu ko defee rek, ñu jéggal la nga jéem a yegg ci Oustaz Abdourahmane, parce que liggéey bi tamit ñoo ko bokk, fii ak fële lépp benn la. Donc nga teew fee, nga teew fële, nga yóbbaale ñu suñu teewaay rek, incha Allah. Boo demee nga yóbbaale ñu suñu ziar. Ok. Waaw, léegi bu ko defee rek ñu jublu si thème bi. Cheikh Adama nag am na lu ma yombalal muy présenté suñu conférencier. Présenté na ma ko présentation boo xam ne, macha Allah, zéro faute. Donc bu ko defee rek, dañuy daal di soobu ci thème bi. Thème bi ñu fi dajale tey nag mooy citoyenneté, civisme, engagement, droit et devoir du citoyen dans la gestion du bien public. Bu ñu waxee citoyenneté, mooy man yan melo la citoyen bi, maanaam ki dëkk ci dëkk bi, war a mel ba mu tax na ñu ne kii ci dëkk bi la dëkk. Bu ñu waxee civisme, mooy maanaam yan jikko la war a jikkowoo. Bu ñu waxee engagement, mooy maanaam yan pas-pas la am ci loolu. Droit ak devoir mooy àq ak yelleef. Citoyen, wax nañ leen ko, mooy ki dëkk ci dëkk bi. Gestion mooy maanaam nañuy yore dëkk bi ak nañ koy doxale. Bien public nag, buñ ko waxee, mooy li nga xamante ne ñëpp ñoo ko bokk. Du sama alal man kese, du sama yëfi bopp, waaye yëfi ñëpp la. Maag ñëpp ko bokk, maag ñëpp si yem. Ku si ne da nga war a sàmm pour loolu nekk fi, Yàlla jëmbat ko fi, gën ko jëmale si kanam, incha Allah. Ba ko defee nag, thème bi moom français la, donc mënuñu see ñàkk wax français tamit. Loolu ngeen comprendre ko noonu, nga xam ne rek thème bi moo mel noonu, parce que wolofal ko dafay doon beneen liggéey boo xam ne dafay gën a metti. Voilà, ba ko defee nag, bu ñu waxee la citoyenneté, civisme, engagement, droit et devoir du citoyen dans la gestion du bien public, ñu bëgg leeral yenn ci baat yi ñu wax fii nii, mooy baat yi tënk thème bi. Premier baat bañ ci njëkk a jël mooy citoyenneté. Ñu ne boo demee ci dictionnaire bi, le Robert, le Petit Robert, boo fa demee mu définir ko nii, mu ne: la citoyenneté est le fait pour un individu, une famille ou un groupe d'être reconnu officiellement comme citoyen, c'est-à-dire membre d'une ville ayant le statut de cité ou plus généralement d'un État. Voilà, léegi li mu wax foofu mooy citoyenneté, buñ ko waxee mooy le fait que nga nekk nit koo xamante ne, wala benn famille, wala benn mbooloo boo xamante ne da ngeen a bokk ci benn dëkk boo xamante ne dëkk bi daal am na territoire, mooy maanaam am na suuf boo xam ne moomeelu boppam la, am na hymne national boo xam ne moo ko moomal boppam, mooy bakku réewam, am na drapeau, mooy drapeau moom ni ma leen ko tekkee parce que xam ngeen ko, am na lu ñuy wax devise, am na cachet, mooy li nga xamante ne bu ko nit dajalee rek am nga état. Loolu lépp am na ko. Kon léegi bu nit bi matee matu boobu noonu daal, mën nañ ko wooye citoyen. Léegi ñu ne le mot citoyen mu ngi juddu après la Révolution française de 1789, mooy ci 18e siècle bi. Mu ngi juddoo nag ci période de publication le Contrat social bu Jean-Jacques Rousseau. Ñi nekk terminale moom, xam naa terme yi ma utiliser nii moom, ñoom xam nañ ko, macha Allah. Ki ci mel ne président tamit doon na terme yoo xam ne bu ngeen ko ko laajee dana leen ko tekkil.
Léegi mot boobu nag, ba mu juddoo, am na mot ba mu fi fekkoon, am na baat ba mu fi fekkoon, parce que boobu daaw ñu dund ci régime démocratique nag, boobu ñuy dund ci bourgeoisie. Léegi mot bi mu fekkoon mooy bourgeoisie, mooy ba nga xamante ne da ngay bokk ci noble yi. Boo nekkul noble, maanaam ñi ñuy wax yax bu rëy, boo bokk ci yax bu rëy bi, yow moom saa yi tekki woo dara, nekkoo lu dul benn simple sujet. Bu mbéy jotee yaay dem mbéy, bu dem jàppi jotee yaay dem jàppi, bu ak leneen ak leneen. Ñee moom li ñuy toog rek, ñoom ñooy àkki moo am ngeeg noos yeeg yi ci aju. Voilà. Mu ne en effet, la citoyenneté n'exprime que la condition des citoyens, tandis que le civisme exprime la condition du citoyen conscient de ses devoirs. Mu ne citoyenneté li muy wane mooy condition yi nga xam ne boo ko remplir da nga doon nit koo xamante ne am nga gëdd, yoo am nga cër ci réew mi. Voilà, ñu dem ci civisme. Civisme moo bi mu ngi juddoo ci latin. Latin, bu ñu waxee latin nag, mooy langue ba nga xam ne moom moo jur français bii ñuy wax tey. Voilà, moo bi mu ngi tuddoo ci latin civisme. Civisme, ñu koy bind CIVIS, civisme. Li muy tekki foofu ci latin, li mu daan tekki mooy respect. Respect nag, buñ kenn du leen ko tekki, xam ngeen lan mooy respect, mooy jox nit ki gëdd. Voilà. Mu ne si civisme nag, le civisme exprime la condition du citoyen conscient de ses devoirs. Mooy civisme daal, boo melee melo boobu, mooy citoyen bi nga xamante ne moom mu ngi sàmm li nga xam ne ñëpp bokk nañ ko daal. Moom def ko yëfi boppam, waaye da kaa def yëfi ñëpp, di koy jox ak ak yelleef. Du bëggut ku ko yàq, te ku ko fas yéene yàq dana taxaw jàmmaarloog yow ba tere la loolu noonu, sàmm ko mu nekkal fi ñëpp. Voilà. Ñu dem ci troisième mot bi, mooy engagement. Bu ñu waxee engagement, engagement mooy di ko dictionnaire bi Internaute, le dictionnaire L'Internaute, publié le 16 janvier 2021 en ligne. Dictionnaire boobu en ligne la nekk. Boo fa demee, ni mu tekkee engagement mooy mu ne l'engagement, c'est une promesse dite par un individu qui promet de faire ou de ne pas faire quelque chose. Mu ne engagement mooy nga digle, digeel. Digeel boobu nag, wax moo koy jëmmal. Nga ne man de nangam dinaa ko def. Léegi nag, boo sàmmoonteeg sa kàddu, engagement boobu nga jëloon, nga ne man nangam dinaa ko def, respecté nga ko. Ok, léegi mu ne en fait, c'est la parole qui garantit l'engagement. Mooy li ma leen doon wax sànq nii, mooy boo jëlee engagement, dogu ne nangam dinaa ko def, li koy garanti mooy boo dogoo ba pare, dogu bi sa diggante ak sa borom la, waaye li koy jëmmal ba ñun ñu xam ne yow dogu nga si nangam nii, bokk nga si comme ATSG bi, bokk nga si, mooy que ne yow nga wax ne man de membre laa. Léegi nag, li lay motale membre ci ACG mooy civisme, mooy ye melo ya ngay mel pour nga doon membre ci association bi. Boo doo amee civisme boobu ba pare nag, nga mën a def statut citoyen ci biir association bi. Voilà, léegi ñu dem ci mot bii di bien public. Bu ñu waxee bien public nag, ni ko latin indee moom mooy res publica. Res mooy la chose, publica mooy public, mooy la chose publique. Parce que bu ñu waxee bien rek, bien yi li muy tekki mooy li nga xamante ne bâtiment yeeg institution yi ñu am ak yeeg ci aju. Léegi nag, public bi mooy lan? Mooy que ne du moomeelu kenn, moomeelu ñëpp la. État moom personne morale la rek, du nit kuy dund, parce que ñun dañ fiy fekk état, dañuy dee bés bàyyi fi état, état continuer ak ñeneen di ko dundal. État moom mu ngi fi, personne morale la, moom du dee. Waaw, léegi nag noonu la ko latin indee. Mu ne le bien public vient du latin res publica, qui veut dire la chose publique. Le mot est né vers les années 1770. Mot bi mu ngi judd ci année yi 1770, mooy année littéraire bi ñu publier, mooy le Contrat social ak kii, nu mu tuddati waay, livre Montesquieu bi, mooy fi muy diviser kii yi waay, nu mu tuddati waay, droit yeeg yi ci aju. Voilà. Léegi li ñu bëgg a wax foofu mooy boo duggee si Contrat social boobu noonu mooy ouvrage ba nga xam ne bokk na ci ouvrage yi njëkk académiquement yi ñu publié, nga xam ne ñu ngi wax waxi système démocratique, parce que système démocratique bu nekkoon doom ka ko njëkk a mëbët pour ëmb ko wala fa nga xamante ne mooy bàyyi mooy contrat social. Waaw, parce que boo demee ci page njëkk yi, mooy livre 1 bi, li fay Jean-Jacques Rousseau di défendre mooy les principes de la démocratie, mooy fi mu naan « Je vais traiter de la démocratie ». Voilà. Léegi bu ko defee ñu dem ci cinquième mot bi, muy les droits. Les droits nag, bu ñu waxee droit ak yelleef, ñu ne dañ koy catégoriser. Catégorie mooy maanaam dañ koy xaaj juróomi xaaj. Léegi nag boo xaajee juróomi xaaj yooyu, da nga ci am xaaj bu njëkk bii mooy les droits civiques, nga amaat ci beneen xaaj mooy les droits politiques, nga amaat ci beneen xaaj, xaaj boobu mooy les droits économiques, nga amaat ci beneen xaaj mooy les droits sociaux, nga amaat ci beneen xaaj mooy les droits culturels. Léegi ñu ñëwaat ci droit civil bi. Droit civil bi mooy li nga xamante ne mu ngi dox sa diggante ak état, mooy par exemple sa wàllu nationalité yeeg wàllu casier judiciaire ak yeneen ak yeneen yu aju yu demee noonu, mooy code pénal beeg, code de la route beeg, code de la famille beeg, yooyu yëpp ci droit civil yi lay dugg, yooyu lay dugg. Bu ñu waxee droit politique, mooy que ne yow bépp citoyen boo xamante ne yaa ngi ci réew mi rek, am nga droit taxaw benn bés samp sa ndënd laay nga ne ah bëgg doon président de la République du Sénégal. Kenn ëppalewu la si de, ñëpp ko moom, Sénégal ñëpp ko bokk. Man mii bu ma neexee samp sama dënd, boo ma amee koppar nag laa wax. Ok, léegi beneen bi si dégg mooy les droits économiques. Wàllu koom-koom tamit, état moo lay garantir ne boo amee sa koom-koom moo la koy sàmmal ba nga xamante ne ku mel ne waaw jëlee taxaw fële daal moom du ñëw ëpp la doole foqati say koppar lekk ko ci loo xamante ne du sa teyeefu bakkan. Ok, ñëw demal si les droits sociaux. Bu ñu waxee droits sociaux yi nag, mooy droit yi nga xam ne moom moo lay lié ak mbooloo mi, mooy ñi nga dëkkal, say dëkkandoo, citoyens yi, ñeneen ñi nga xamante ne ay waa dëkk bi lañ, ci dëkk bi lañ dëkk nag, mooy droit yi lay lié ak ñoom, mooy droit bi lay lié ak sa doom tamit, mooy fi ñuy jàngale droit de la famille, la filiation ak affaire yu demee noonu. Nga ñëw si droit culturel. Bu ñëwee si droit culturel, mooy am nga droit defi musique bu la neexee, dem defi mbalax woy bu mu neex. Bu la neexee am nga droit dem defi reggae. Bu la neexee am nga droit doon rappeur, waaw, doon bi comme MC Poula, voilà, comme waa ji toog. Bu la neexee tamit, ah, mën nga taxaw fii di fecc ndaw rabin, kenn moomu ko, sa droit la, sa culture la, état moo lay garantir loolee. Ok, léegi ñu dem ci gestion. Bu ñu waxee gestion nag, mu ne gestion vous renvoie tout simplement à l'ensemble des principes et moyens mis en œuvre, mis au point pour le bon fonctionnement des choses de la République. Mu ne gestion mooy li nga xamante ne mooy doxin yi nga xamante ne mooy yoon yi ñuy jaar ak yi ci aju ba nga xamante ne daal li ñëpp bokk danañ ko mën a doxal ba ñëpp gis ci seen bopp, kenn du ne man daal gisuma sama bopp. Mu ne yooyu noonu nag, buñ koy tënk, dañ koy tënk ci institution yi, mooy police baa ngi fi, moo lay garantir sa sécurité. Boo gisee tey nga mën a nelaw ba yàndoo, parce que police am na fi, armée bi mu ngi fi, gendarmerie rek, ñeneen ak yeneen ya ci aju. Banque tamit, boo mënee tëdd tey nelaw parce que sa xaalis mun nga déposer banque, moo lay assurer loolee ak yeneen ak yeneen yu demee noonu. Bu waxee institution, lépp lay daal di dugg si biir, école yeeg kër yeeg, lépp lay daal di dugg si biir. Droit boobu noonu nag mu ngi juddoo ci latin moo bu naan dreit. Dreit boobu noonu moo jur droit boobu. Boo ko évoluer, boo yeggee au 15e siècle nga am droit. Voilà, da koy commencé au premier siècle, mooy ci naissance Jésus-Christ yeeg yi ci aju, nga koy évoluer, boo ñëwee ba 15e siècle mu jox la droit. Voilà. Léegi nag moo yooyu la ñu amoon li leen di tekki ci wàllu thème bi, muy citoyenneté, civisme, engagement, droit et devoir du citoyen dans la gestion du bien public. Leneen li ci dolli mooy que ne da ngeen a choisir thème boo xamante ne dafa ama am solo. Da ngeen a choisir thème boo xam ne dafa ama am solo. Ba tax na tey man dama naan, mais yéen, est-ce que comprendre ngeen seen thème bi réellement? Est-ce que comprendre ngeen thème bi li muy tekki? Est-ce que yéen comprendre ngeen ko? Xam ngeen lu muy tekki? Est-ce que koo xam lu muy tekki, yëkkati sa loxo ma xool. Kan moo xam lu muy tekki thème bi? Kan moo fi xam lu muy tekki? Voilà, moo tax nag choix bi am solo, parce que man bu ma ñëwee gis programme bi, dama gis ne président bu jëli siège jotee moom mooy dem jëli.
Bâche bii moo yeewu fajar teel, dajale quelques boy, man fa laa ko fekk, ñoo ko jàppoo ba indi ko fii nii. Am na ñoo xamante ne ñu ngi fii doon ay membre, xëy tëdd nekk ba suur, tëdd seen kaw lal naan programme damay xaar ba mu commencé dem. Mais du xanaa du oustaz bay conférence moom mooy ñëw di leen bâchal? Xanaa du oustaz bay conférence mooy ñëw di leen ranger seen chaise? Xanaa du oustaz bay conférence mooy ñëw di lal table ji nekk? Xanaa du moom mooy dem jëli rajo yi tamit de? Loolu dafa bokk ci engagement yi nga xam ne da ngeen ko jël, da ngeen ko war a mate. Voilà, loolu nag incivisme boo xam ne wane ngeen ko tey, mere naa leen si trop. Fii laa leen ko waxee parce que fii ngeen ko defee incivisme la. Oustaz bi dana si ñëw incha Allah, suñ conférence dana si ñëw, dana leen xas ba ngeen ràpp nag. Du doy ko lépp de, fii ngeen ko defee, fii lañ koy waxee. Beneen bi si aju mooy lan? Mooy que ne retard bi ñu am, yéen yéen a ngi 15 heures, ba ma juumoo ñu ngi démarré 17 heures. Retard boobu noonu nag, xam nga exemple laa leen jox. Xam ngeen Boris Johnson, premier ministre britannique ba woon, démissionné na pour benn retard une minute. Une minute le retard, démissionné en tant que ministre. Xam ne yéen retard ngeen ay heures, 3 heures ba 5 heures. Ñaata heure ngeen retard? Minimum retard ngeen 2 heures de temps. Kan seen moo démissionné? Kan seen moo démissionné? Yëkkati leen seen yoon loxo. Man am naa ñaar ñu démissionné, mais gisuma keneen ku démissionné. De moom une minute le retard, de moom dañ koy fay weer mu démissionné ak intérêt ak yeneen ñi mu amoon ci biir mu démissionné. Yéen ana lan ngeen jàppoon ba tax na ngeen retard, retard ba toll noonu? Loolu ci incivisme lañ ko dugal ba tey. Ci manque citoyenneté tamit lay dugg, ci ñàkk xam say droit ak say devoir ak ñàkk jox gëdd sa bopp nag, ak lu ngeen ñàkk ñàkk respecté seen bopp ngeen gën a ñàkk respecté, parce que bu gis seen bâche yi da ngeen ko organisé nii, respecté wu leen seen bopp de. Sincèrement, respecté wu leen seen bopp. Bu ngeen respecté wul seen bopp, bu ngeen wootee 15 heures, 14 heures et demi dana leen fekk fii ngeen installé, sol seen tissu yu rafet. Léegi bu seen gan yi ñëwee, ku ne ngeen jàpp ko si loxo ne ko sëñ bi kaay toogi nii, soxna si kaay toogi nii. Mais am man de gisuguma kenn ku ngeen dalal fii. Ana kan ngeen dalal? Kenn dalal leen fi kenn. Kii maag moom àndandoo ñoo fi ñëw dalal fi suñu bopp. Waaw, léegi yeneen ñi si des mooy lan? Tubaab yi dañuy faral di wax ne mon devoir s'arrête là où commence celle des autres. Tey nag da ngeen ñu offensé, moo tax faaw ñu réplique. Réplique bi nag man commencé naa ko léegi. Damay li may def mooy lan? Jox conférencier bi mu dal di yeggale. Xam naa dana leen wax forme incivisme yi am, dana leen ko dugalal si conférence. Bu ko defee ngeen xam yéen yan forme ngeen si yoragum ak yan ngeen yoragul. Bu nekkee da ngeen bëgg am incivilité boo xamante ne dafay flagrant, ngeen doolee ko yooyu incivisme yooyu noonu. Bu fekkee nag da ngeen bëgg civilisé, ngeen moytu yooyu mu leen di tere, incha Allah. Kon oustaz, ñu jox la rek nga dal di sóobu si sa thème, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf. أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس. أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، أيها السادة والسيدات، نوجه إليكم تحية إسلامية طيبة مباركة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngi balu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Tabarakallahu, di ubbee li Alquran wax, te moo di wa'tul buyuta min abwaabiha, mu di booy dugg ci néeg del jaare ca buntu ba, su fekkee dugg nga, bëgg nga sa duggin jekk. Bu defee kon ñi ngi sant bu baax kilifa yi nga xam ne ñëw nañu taaral jotaay bi, barkeel jotaay bi, di ko commencé ci ki ñu feggooloon ci bi ñuy soog a commencé, mu féete woon ñu ndeyjoor, di fadilatul ustaad Cheikh Adama Ka. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar. Comme nañ ko waxe woon ca Laylatul Qadri bi, jege nañ jege bu nga xam ne bu ci kenn seedelee moroom ja, dafay mel na loolu ñu daan wax naan bukki lu mu wax ca bëy bu feebar ba day mel ne der ba la bëgg. Wante moom itam ñi ngi Rafetlu bu baax a baax teewaayam ak kàddu yu am solo yi nga xam ne jibal na ko ci mbokki jullit yi nga xam ne ñoo teew ci bés bu tedd bii. Di sant bu baax a baax itam membre association bi nga xam ne mooy association Taxawu Sunu Gox, muy ATSG. Di commencer ci ki nga xam ne mooy njiit bi, mooy président bi, di monsieur Oumar Ba, ak mboolem membre yi nga xam ne ñoo bokk ci association bi, ak mboolem ñi nga xam ne teew nañ wala ñu nekk ci kër yi di ñu déglu, wala ñi amoon yéene teew waaye xëy na ay yitte jatt leen, ak ñi nga xam ne participer nañu ci réussite cérémonie bi nga xam ne mooy seen 48 heures yi le. Mu mel ne nag sama complice laa koy wax, sama modérateur, ndax boo xoolee thème bi, bu doon ak togg la, moom nduggi na ba ñëw, taal na, tabarakallahu, rusi na, ñulug na. Kon ñun li ñuy def rek mooy ay finition, maanaam bu doon togg la, xëy na kon dañuy def li ñuy tuddee sóor ba keroog ñuy àgg ca yàq. Mu mel ne li ngeen waxoon ci thème bi muy ñu waxtaanee citoyenneté, civisme et engagement, droits et devoirs du citoyen dans la gestion du bien public. Thème bu am am solo la. Sëñ Omar nag dimbali na ma ci définition yenn concept yi nga xam ne ay mots clés lañ yoo xam ne su ko nit ki comprendre rek dina ko may mu mën a jariñoo thème bi. Léegi man fi may dugg nag mooy droit yi nga xam ne ak devoir yi nga xam ne moom la ñu établir pour mu doon loo xam ne moom la ñu ciy respecté bañ ne kii kat wax dëgg Yàlla doon na citoyen bu nga xam ne respecté na réew mi, am na li ñu tuddee civisme. Droit yooyu ak devoir yooyu, fan seen origine par rapport ak les religions révélées, may gën di accentuer wu ci Coran bi, waaye itam seen origine ci suñu constitution bi nga xam ne mooy ndeyu sàrt réew mi. Fi may commencer rek mooy li tax ñu teg ay droit ak i devoir mooy dañuy bañ société bi di dund ci anarchie. Anarchie yorul dara, ndax droit ak devoir li tax ñu teg ko rek mooy dañoo bëgg nit ñëpp dund ci jàmm, dund ci jubóo, maanaam facteur de paix et de cohésion sociale. Loolu moo tax droit ñëw. Waaye itam dafay nekk des règles de vie communes en société. Day tax nit ñi mën a dund, kenn ku ne di jël say sañ-sañ te doo jaar ci sañ-sañu sa moroom. Donc nag ma ñëw ci les règles du civisme, seen origine. Bi ñu defee recherche, dañu gis ne les règles du civisme prennent leurs origines des religions révélées, notamment l'islam à travers le Saint Coran et la Sunna du prophète, paix et salut sur lui. Soo boo demee ci surat Al-Baqara, Yàlla bi mu indee nit ci kaw suuf, dafa mel ne da koo lancé benn défi. Défi bi nga xam ne moom la ko lancé nag, da koo encadré ak ay loi. Mooy lan? Est-ce que di nga fi dundee ak jub wala déet? Mooy lim ne: fa imma yatiyannakum minni huda fa man tabia hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mooy hudan mooy guide. Guide nag mooy kon ndeke Alquran dafa nekk benn code de conduite bu nga xam ne su ci jullit ñi jàppee, appliqué ko rek, dëgg-dëgg seen dund, muy relation horizontale yi ak verticale yi, muy seen diggante ak Yàlla ak seen diggante ak jaam ñi, dina jag te du am benn sooxe sooxe. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku amoon civisme la, ndax am na benn xadis bu ñuy wax ne bi muy bàyyi ko Màkka di def gàddaay war a dem Médine, mi ngi doon wax ne: ma atyabaki min baladin wa ahabbaki ilayya, walawla anna qawmi akhrajuni minki ma sakantu gayraki. Dañ ko obligé ci mu gàddaay bàyyi ko fi nga xam ne mooy localité nataalam nekk Makka, war a dem Médine. Mu ne lii de dëgg-dëgg dama koy def par contrainte rek, waaye gënalu ma.
Waaye sama xol mi ngi aju ci Màkka. Nga xam ne kon am na benn affection bu nga xam ne moo ko lié woon ak Mekk, ba nga xam ne bi mu koy bàyyi itam amoon na naqaru xol lool. Bu ko defee nag, ñu ñëw ci les règles civiques bi nga xam ne Alquran indi na ko. Alquran, bu ngeen demee ci suura Al-Hujurat, am na lu mat six versets yoo xam ne bu ngeen ko xoolee, benn bu nekk dafa commencé yaa ayyuha. Bu ngeen ko jàngee bu baax ak xel, def ci réflexion bu baax a baax, da ngay gis ne Alquran dafay indiquer ay règles civiques yu nga xam ne su ko jullit ñi respecté rek, danañu am ay citoyens modèle. Te mooy Yàlla dafa ubbi ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday Illahi wa rasulih wattaqullah inna Allaha samiun alim. Gis nga aaya boobu, équivalent ci suñu constitution ak suñu charte nday réew mooy li Seydina Omar wax sànq ne nul n'est censé ignorer la loi. Kenn amul sañ-sañu ne man kat xawma luy loi, moo tax ma koy jalgati. Loola yoon nanguwu ko. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne bala ngeen a def dara, na ngeen interroger Yàlla, interroger yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Interroger Yàlla nag à travers le Coran, interroger yonente bi sallallahu alayhi wa sallam à travers la sunna. Kon il faut ñu respecter droit yi nga xam ne ñoo régir li nga xam ne mooy doxalinu réew mi ak dalam. Kooku Yàlla wax na ci premier verset bi. Kon nit warul jekki-jekki rek di agir sous l'effet du tâtonnement, maanaam di def loo xam ne làmbatu la koy defee. Waaye looy def lu nekk rek, war nga koo gëstu ba teg ko ci xam-xam ba mu dëppoo ak yoon. Beneen bi, Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti annabi wala tajharu lahu bilqawl ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Muy bu leen wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di yëkkati seen kaddu, di hausser le ton, seen baat di gën a féete kaw baatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñuy wax sax offense au chef de l'État, Alquran moo njëkk a taxaw ci bañ loolu ak di ko xeex, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam institution la woon. Yonente bi, Yàlla wax jullit ñi ñu jëflante ak moom ak respect ci seeni kàddu ak seeni terme, muy laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ne inna alladina yaghudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Nee na ñi nga xam ne am nañu ay comportement disciplinaire vis-à-vis du prophète, maanaam am nañu yar ak teggin bu ñuy jëmale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu de Yàlla natt na leen ba gis ne critère u piété muy taqwa daje na ci ñoom. Kon ndeke pour ñu tudde la sax ku ragal Yàlla, il faut nga respecter loi yi nga xam ne moo tënk réew mi. Daane inna alladina yunaadunaka min warai alxujurati aktharuhum la yaqiluun. Nee na ñi nga xam ne dañuy woo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tutoyer, nga xam ne soit dañuy jaar ci turam wala ñu koy wax te duñ ca teg sallallahu alayhi wa sallam, nee na ñooñu amuñu xel. Moo tax tey bokkul ci nga am yarub réew, nga am yar, nga am civisme, ngay tudd président de la République di ko tutoyer. Da ngay gis président kenn koo xam ne day jaar ci turam rek noona, fekk demeewul noona. Il faut itam nga jox ko daraja ji nga xam ne moom la ko Yàlla may, jox ko ay titre honorifique yu nga xam ne méngoo na ak wàccuwaayam. Moo xam nga ne son excellence wala président de la République, loola Yàlla subhanahu wa taala moo ko njëkk a soññee. Nettali nañ ne Mawlaaya Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh mas na toog, doomam bi ñuy wax Njool Fuuta, muy Serigne Babacar Sy Abdou, di waxtaani Seydina Muhammad. Waaye xam naa mi ngi waxtaan di waxtaan di waxtaan ba ci digg bi muy fàttee wax Seydina bi, maanaam bu ma juumul day wax rek Muhammad, di fàttee wax sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu waxtaanee ba noppi, mu ñëw di nuyu papaam, waajuram bu tedd ba, maam Abdou Aziz, daal di ba banque ay loxoom, croiser les bras, bañ koy jox loxo.
Mu ne: "Waaw, lan moo tax joxoo ma loxo, papa?" Mu ne ko: "Képp koo xam ne warmaaloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, man du ma la jox loxo." Mu ne ko: "Nan laa ñàkkee worma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam?" Mu ne ko: "Balee bi ngay wax ba léegi, maa ngi lay dégg ngay wax Seydina, ngay wax yonente bi te waxoo Seydina Muhammad, tegoo ci sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay ñaan nag nga dellu fa nga doon waxee ak ña nga doon waxal, nga waxaat Seydina Muhammad, tegaat ci sallallahu alayhi wa sallam." Kon loolu ku ci jàng li ñuy wax offense au chef de l'État doo ko def, wax dëgg Yàlla. Yàlla kon ne: "Walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu gafurun rahim." Ñëw nag ci ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu ëttu tasukaayu xibaar yi, muy lan? Ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu communication, di jàllale information. Foofu itam Yàlla subhanahu wa taala lan la wax? "Ya ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Kon loolu buñ ci sukkandikoo, waaw, kon Yàlla ñëw na ci ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu taskatu xibaar yi, wax ne: "Ya ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin." Kon bokk na ci li nga xam ne mooy tax am réew amuk dal, journalistes yi sax war nañu joxe des informations fiables, muy bu ñuy joxe xibaar war nañ koo gëstu ba mu leer ne lu leer la, lu wér la, lu dëggu la, ñu soog di ko joxe. Loola boo xoolee sababu nuzulu aaya bi mooy am na ku ñuy wax Walid ibnu Uqba, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon ca waa Bani Mustalaq, ne ko: "Demal nga ñaan leen ñu joxe seeni azaka." Fekk moom amoon na ay règlement de compte ak ñoom, muy amoon nañ ay werante, amoon nañ ay tiraillement, te moom fàttewu ko. Mu dem ba jub Bani Mustalaq seen dëkk, mu dëppaat ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Waa Bani Mustalaq day du ma leen laaj azaka, ndax azaka jullit lañ koy laaj, te gisuma ci ñoom mandargay jullit, ndax julliwuñu, wóoruñu." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su doonoon ku gaaw a gëm, mën na cee sukkandiku rek wan ginnaaw waa Bani Mustalaq, waaye dafa yónni waat keneen ku ñuy wax Xaalid ibnul Walid, ne ko: "Demal nga gëstul ma ba xam li Walid ibnu Uqba wax dëgg la wala déet." Xaalid ibnul Walid ba mu demee, dëgg-dëgg contraire ba la gis, gis na ne waa Bani Mustalaq ña ngay julli, ña ngay woor, ña ngay jàng Alquran. Mu daal di dajale azaka indi ko. Loolu moo waral aaya boobu wàcc. Kon "Waalamu anna fiikum rasulallah law yutiicukum fi kathirin min al amri la anittum." Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaaraange la woon ci existence am bi muy dund, da doon sàmm ak dal ci diggam ak jullit ñi. Maanaam dundam, existence am, sécurité la woon ci jullit ñi. Loolu laa bëgg a wax. Moo tax am na yu ñu doon def ci kanamam, nañ cay génne ak moom nam leen cay sauver. Buñ ko gisatul, ci lañ war a gën a respecter loi yi, ci lañ war a gën a tënku ci ak njub ak yoon. Moo tax mu ne: "Walakin Allah habbaba ilaykum al iman wa zayyanahu fi qulubikum." Yàlla li mu bëgg ci yéen mooy ngeen gëm ko, moom la taaral ci yéen. Waaye lan la bañ? "Wa karaha ilaykum al kufra." Li mu bañ ci yéen mooy kufru, muy weddi. Kon Yàlla bëggul ingratitude. "Wal fusuuq", Yàlla bëggul li nga xam ne mooy wàcc yoon. Tey boo xoolee ci wàllu éducation civique, kon fusuuq li muy taxawee mooy désobéissance civile. Yàlla bëggu ko. Yàlla day bëgg nit ki tegu ci yoon, waaye du poser yenn acte yoo xam ne mën naa déstabiliser paix wala quiétude bi nga xam ne am na ci réew mi. Lépp luy nasaxal dal gi ak jàmm gi rek, Yàlla bëgg ko. Moo tax "wa karaha ilaykumul kufra wal fusuq wal isyan", daal di nag "ulaika humu rashidun". Te rushd lu am solo la, muy jub, muy ñi nga xam ne ñoo tënku ci yoon. Bu ñu xool ñi jub, Yàlla subhanahu wa taala nee na nañuy joxoñ yooyu. Kon loolu dama ko doon laytaay rek pour ñu xam ne kon mënuñoo wax civisme te waxuñu Alquran. Kon Alquran kenn demul mu des. Ñu ñëw nag ci suñu histoire constitution.
Il paraît que dañ ko bëgg ñu présenter leen pour ñu jox leen kii, après ñu mën a dem.
Waaw, mu mel na kon dañuy taxawandi, ndaxte am na ay gan yu fi nekk. Ñu jox Seydina Omar mu présenté leen.
Ndax xam naa bàyyi nañu ay yitte, war a delluwaat ci yeneen. Kon nag toogaay bu yàgg bi xëy na mën naa am, bu ñu sañoon nekk fii ba lépp mat, waaye seenu jot du leen ko may. Kon ñu taxawandi foofu, ñu présenté leen Seydina Omar, dina xam yi cay tegee, incha Allahu rabbi.
Waaw, asalaamaaleykum. Kon ñuy jégalu mbokk yi rek ci dagg gi ñu dagg oustaz bi. Jeexalagut kiyam, temam bi, mais dañu am ay gan yoo xam ne dañu bëgg a yeewee ko, il paraît, parce que dañu am yeneen yitte yu ñu war a def, parce que tey programme dafa bari lool, macha Allah. Kon bu ko defee rek ñu présenté leen délégation bi nag, mu ngi bàyyeekoo ca mairie ba, ci monsieur le maire Malick Fall. Ñi fi yebal nag bokk na ci monsieur Taïbou Faye, coordonnateur, madame Assou Sow, monsieur Alioune Fall, monsieur Modou Gueye. Kon bu ko defee rek dañuy dal di jox seen porte-parole, moom mu def nuyoo, saafanteeg mbooloo mi, ñu dal di leen yeewi, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen waa Univers, di nuyu le conférencier, di nuyu responsable yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk te ñu bokk ci monsieur le maire Abdou Guèye ngi fi nii, ngi nii moo tax suñu wet. Soxna Matel mu ngi nele ak soxna Fatimata, ñoom itam ak ñi àndal ñëpp, ñu ay nit ñoo xam ne monsieur le maire xam na leen te ñu koy jàppale ci lu bare bare. Bi ñuy ñëw nag, ñoo ngi ànd ak délégation boo xam ne kii dend ak man muy soxna Astou Sow. Xam naa di seen mbokk nag, ndax fii moom dafa mel ni pël yi dañ fi xaw a am doole tuuti. Moom mooy secrétaire monsieur le maire. Kii dend ak man sama à ma gauche mooy Aliou Fall, moom tam mooy responsable éclairage public bu maire bi yëpp, ci loxoom la nekk, voirie la nekk. Fii ci ginnaaw ñoo koy wax sëñ Modou Guèye, moom itam ci jeunesse monsieur le maire la bokk, mu ngi dëkk Kër Cheikh gii. Ak si sëñ Saliou Faye ma ne ci ginnaaw, ci responsable monsieur le maire, dëkk fii ci Nguy. Man mii di wax ak yéen, man maay coordonnateur monsieur le maire, Taïbou Thioye lañ may wax. Maa ngi nekk conseil départemental comme secrétaire élu au conseil départemental de Diourbel. Mais bi ñu egsee, le conférencier, maa ngi la fekk nga nekk ci thème bu am solo. Peut-être sama wax ji sax xëy na li ngay wax man bu ko nit ñi dégloo moo ëppal solo fuuf sama wax ji, ndax man ak ay waxi gërëm ak waxi sant laa fi wax. Mais yow li ngay wax ni civisme la, comportement doomu aadama par rapport ak sa vis-à-vis, par rapport ak sa citoyen, par rapport ak sa voisin, par rapport ak sa réew. Yaakaar naa ne bu la nit ñi dégloo bu baax a baax ak xel, am na yu bëri yoo xam dina wàññeeku. Am na parce que fi ñu toll nii jamono ji dafa jaxasoo ba nga xam ne am na yu bëri yoo xam dafay am parce que nit ñi amuñu civisme, nit ñi xamuñu seen comportement, kenn xamut lan la. Dañuy yor jëmmi nit rek taxaw, yor bopp, yor ay nopp, yor ay tànk, mais coquille vide la ñuy doon, dara du nekk ci ñoom. Te loolu tax am réew jëm ci kanam. Nit ñi dañ ne wax ma sa jeunesse su réew, ma wax la yow ban avenir u àdduna am, ban avenir u pays ngay am sa dëkk, sa dëkk fan lay avenir am, nan lay demee. Donc kon li ngay wax dañ koy apprécier bu baax a baax.
Macha Allah.
Di la ci féliciter itam, di la ci encourager, parce que loolu dafa manqué ci àdduna ji ñu toll nii. Nit ñi amatuñ benn worma, nit ñi dañuy def n'importe quoi. Moo tax itam Yàlla daf ñuy seetaan ci yu bare bare. Parce que tey da ngay gis, man damay am benn mag bu ma sa wax ne ma: "Sama doom," maanaam mu ne ma: "Gis nga, boo dajale woon tey ay nag wala nga dajale ay xar, dugal leen ci benn parking boo xam da nga leen a tëj, fermé ko. Gis nga, boo fa dugalee gaynde, ñoom ñëpp dañuy tiit. Mën na cee jël lu ko neex." Yàlla nag léegi dafa dem ba doomu aadama yi, Yàlla doomu aadama la gën a fonk, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax. Moo tax li mu bind yëpp doomu aadama la ci gën a fonk. Mais yërmande gi mu am ci ñun ba tax na léegi dañ dem ba dañu naan dañoo seetaan nag suñu bopp, parce que nit ñi, comportement doomu aadama yi moo tax Yàlla dafa mel dañoo tiim rek, li ma góor wax de, dañoo tiim di ñu seetaan, ñuy def di n'importe quoi. Su ko neexee ba mu neex ko rek, mu yóotu kenn rek yóbbu, ñu ne nit defaat na, mu bàyyiwaat ñu si des ba soxlawaat kenn rek jël. Yërmande gi dafay dem ba nit ñi sax, parce que amatul. Kon war nañu gën a changer suñu comportement, war a gën a xam suñu taxawaay par rapport ak suñu dëkk, par rapport ak suñu prochain, suñu mbokkum nit, ñu xam nan lañu war a taxawee ci moom. Di leen indil nag nuyu monsieur le maire, comme ni ngeen wax, parce que tey dafa am programme yu bëree bëri yu am. Ñoo ngi jóge léegi fii ci kaw Nguy, te buñ jógee fii war nañ dem ci yeneen programme, parce que tey jii dafa coïncider ak presque 13 programmes yoo xam ne yëpp dañ ci war a dem. Moo tax ñu écourter wax ji, mais li ngay wax moo ëpp solo fuuf. Man li may wax ne di jégalu bu baax a baax, di sàkku ci yéen ak ñëpp rek. Monsieur le maire dañ ko teg tête de liste Benno Bokk Yaakaar, te moom mouvement Gëm Sa Bopp la am. Ñi nga xam ne xam nañ ko teef approche ba ci moom, xam nañ ne mouvement Gëm Sa Bopp ci la demee élection en 2014, ci la doone maire de Diourbel, demaat en 2022, ci la doonewaat encore maire de Diourbel. Kon suñ ko woowaatee teg ko liste de département Diourbel, te ñu doon xëccoog ñoom ci élection yi passé, c'est pas pour des intérêts personnels, mais c'est pour l'intérêt de Diourbel, parce que Diourbel en l'occurrence dafa manqué beaucoup de choses yoo xam ne waroon na fi am. Te état yi africain yi, état Sénégal bii ñuy nekk ñun tey, ñoom ni ñu gisee dañ naan su fekkee ne yow nekkoo ci ñoom, duñ la jàppale ci say projet. Te Diourbel amul doole, municipalité bi amul doole ju mën a satisfaire tous ces problèmes, investiture yeeg investissement yeeg yeneen yi nga xam ne mooy projet yi nekk Diourbel. Il faut que état bi appuyer ko pour loolu mën a dox. Il va falloir kon donc mu dem approcher état bi pour que lii mu bëgg ci Diourbel ñu mën ko finaliser ba leneen mën a am. Loolu moo waral, mais jaayut waa Njaareem, jaay Njaareem tax koo jóg, parce que c'est pour l'intérêt Diourbel. Te yaakaar na ne suñu porté loolu, bu ñu Yàlla defalee ndam, dinañ mën a am, parce que déjà au moment où je vous parle, Diourbel a bénéficié de 28 kilomètres de route dans Diourbel. Kon donc loolu c'est une affaire la boo xam ne nit ñi war nañ ko saluer quand même. Te loolu yëpp itam grâce ak bëggum ak xëccu Diourbel am moo ko may. Kon ñëpp war nañ ko jàppale. Di sant kilifa yi fekk yëpp, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, parce que xaw na gudd. Te li ma waxoon à l'entame de mes propos rek, li ngay wax moo ëpp solo man li may wax, parce que yaa ma gën a maîtriser li ngay def ni. Vous êtes conférencier, te man je ne suis pas conférencier. Moi je suis un simple Sénégalais, Diourbellois, xaw ma ci lu bari. Kon damay sant Yàlla, di leen sant bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ngeen ñaanal ñu itam, di gërëm responsable yi ñu fekk yëpp. Te ma jaar seen tur, ñeneen ñi nga xam ne sax jaaruma seen tur te ñu nekk fii itam, ñu jégalu, parce que ñooñu ma tudd ñoom laa gën a miin seen tur, ñoom laa gën a jaxasoo. Mais ñu xam ne ñàkk leen tudd tam taxut ñu bañ a xam ne nekkuñ ci monsieur le maire, ndax Malick moom ñëpp la yemale, ñëpp la àndal, ñëpp la tàllal loxo. Maa ngi leen di sant, leen gërëm, wasalaam.
Merci beaucoup, monsieur le coordonnateur. Say kàddu rafet na, am na maana. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne rek pour témoigner ci loolu nga wax ci wàllu route bi nga xamante ne monsieur le maire dugal na ko ci biir Diourbel.
Man Ndaayaan laa nekkoon ci buntu lycée bi, mooy tali bi jaar buntu centre polyvalent. Foofu moom yaakaar naa ne moo ëppoon suuf si Diourbel. Foofu noonu yaakaar naa ne moo ëppoon suuf si Diourbel. Tey man ba ma fa jaaraatee, gis naa la mu fa def. Donc gàcce ngalaama monsieur le maire. Di ñaan rek waa Diourbel ngeen gën ko jàppale, parce que doomu Njaaréem la. Man bokk na si autorité Diourbel waa ku ma njëkk a fekk université Gaston Berger bu Saint-Louis. Monsieur le maire ñëw na foofu, ñëwati fa, ñëwati fa, fekk na ma fa trois fois. Loolu lu ma fekke la, loo xam ne teg naa sama bët. Voilà, di leen si remercier ci loolu, di leen wax ne ngeen yóbbaale ñu suy nuyoo ci monsieur le maire. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, gis nañ taxawaayam. Di ñaan Yàlla rek Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, incha Allah. Kon bu ko defee rek ñu daal di jox monsieur le conférencier mu continuer ay kiyam, ñu yeewi gan ñi, ne leen à la prochaine, incha Allah. Voilà, et bonne soirée, incha Allah.
Jërëjëf, barakallah. Barakallah, jërëjëf. Yal na Yàlla fay yiw. Jërëjëf waay, macha Allah, rafetlu nañ bu baax teewaay.
Waaw, bu ko defee kon monsieur le conférencier, vous avez la parole.
Barakallahu, ñu ngi sant suñu sang yu tedd yooyu bàyyi ko ci monsieur le maire de la commune de Diourbel. Seeni kàddu am na solo, Serigne Taïbou ak ñi mu àndal yépp, di leen ñaanal li ñu yéene ci développement wu réew bi, Yàlla defal leen ci lu kawe njort, bi xurmatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar, xam naa ne loolu ñuy bañ faaw ñu def ko xaw ko tubaabal tuuti. Ñu ñëw ci l'histoire de la constitution du Sénégal. Ñu ne le droit sénégalais est fortement influencé par le droit français et la constitution sénégalaise, loi suprême de l'État, à travers ses articles, énonce les droits et devoirs des citoyens sénégalais. Maanaam bu ñu xool àq yi nga xam ne, charte yi nga xam ne moo tënk réew mi, mi ngi juddoo ca France. Maanaam suñu constitution dañ ko inspiré woo ci loi yi nga xam ne moo bàyyi ko ca France, ndax ni ñu colonisé woon. Moo tax boo xoolee article yu ci bëree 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 bëri ci yiy tënk àq ak yelleefu doomu réew mi yi am Sénégal day niroo lool ak yi am France. À travers cette constitution, la République affirme l'adhésion des citoyens sénégalais au droit international à travers les conventions suivantes. Maanaam bu ngeen xoolee ci constitution bi am Sénégal, Sénégal dafa nangu ne moom bokk na ci li nga xam ne yeneen réew juboo nañ ci. Maanaam jékkuñ jékkuñ rek ki nekk njiitu réewu Sénégal xalaat ay xalaati boppam ne ci la waa Sénégal war a tënku, waaye am na yeneen réew yoo xam ne am na lu ñuy juboo, ñu koy wax ay convention. Sénégal daal di adhéré ca convention yooyu. Yooyu dinaa ci citer yu bëri. La Déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789. Maanaam am na benn déclaration bu ñu defoon ci 1789 boo xam ne wax dëgg Yàlla da doon leeral àqi ak yelleefu doomu aadama. Ak la Déclaration universelle des droits de l'homme bu 10 décembre 1948, boobu itam sukkandiku nañ ci. Ak la Convention sur l'élimination de toute forme de discrimination à l'égard des femmes du 18 décembre 1979. Maanaam am na benn convention bu nga xam ne dañ ciy juboo. Li ko tax a jóg mooy bépp boddi boo xam ne ñu ngi koy boddi jigéen, ginnaawal bu ñu ginnaawal jigéen, nañ ko teg ci suuf. Nga xam ne li ko tax a jóg mooy jigéen nañ ko gën a joxaat gëddam, gën koo joxaat àqam, gën koo joxaat ay yelleefam. Kooku itam ñu ngi ko taxawal 18 décembre 1979. Ak ban? La Charte africaine des droits de l'homme et des peuples du 27 juin 1981. Am na benn charte, ay tëralinu yoon yoo xam ne dañuy jox doomu aadama ay àqam ak ay yelleefam, di ko jox itam askan wi dëkkee ci réew mi. Boobu itam Sénégal sukkandiku na ci. Ak la Convention relative aux droits de l'enfant du 20 novembre de 1989. Am na convention bu nga xam ne itam ci jox xale ay yelleef ak i sañ-sañ, loola ñu ngi ko taxawaloon ci 20 novembre 1989. Mu ne tous Instruments internationaux adoptés par l'Organisation des Nations Unies et l'Organisation de l'Unité africaine. Maanaam mbooleem ay jumtukaay yoo xam ne day tëral wàllu yoon ci société bi, te mu doon loo xam ne ONU taxawal na ko, muy kuréel gi nga xam ne mooy saytu jagub àdduna bi yépp, ak mbooleem jumtukaay yoo xam ne day taxawal yoon te Union africaine taxawal ko, muy kuréel gi nga xam ne moo tënk yenn ci réewu Afrique yi. Loolu itam Sénégal da cee adhéré. Loolu jar a bàyyi xel la. Donc Sénégal jékkuñ jékku rek di xalaat seen constitution bopp, waaye am na fuñ ko teg. Ma ñëw nag Sénégal, histoire constitution fan la jaar ba ñëw fii, parce que bala nga wax ay droit ak ay devoir, il faut nga wax li ko ëmb muy constitution bi. Léegi Sénégal, bu ñu bëggee xam histoire constitution, mën nañu jàpp ne première constitution bu Sénégal amoon, ñu ngi ko adopté ci référendum bi amoon 28 septembre 1958. Ci constitution boobu Sénégal ci la tànne woon des ci fédération, des ci France, maanaam di bootu ci France en tant que république, waaye nag mi ngi tënku woon ci fédération du Mali. Kooku benn constitution la woon bu 28 septembre 1958. Ñu demaat ba ñaareelu constitution bi ñëw, muy constitution bi nga xam ne moom lañ adopté 24 janvier 1959. Boobu mooy même constitution bi, maanaam day mel ne ñu ngi ko voté, ñu ngi def référendum bi 28 septembre 1958, mais bi ñu demee ba 24 janvier 1959, booba ci lañ ko, maanaam bu doon loi la, ci lañ ko promulgué, ci lañ ko dëggal, jëfe ko. Kan moo dëggal constitution boobu? Mooy ñi nga xam ne ñooñu yilifoon, colonisé woon ñu di tubaab yi. Ginnaaw éclatement wu fédération Mali itam, Sénégal ci la indépendant wee. Boobu itam ci la ñu amee beneen constitution, muy constitution wu 20 août 1960. Boobu itam beneen constitution la bu taxaw. Bu ko defee, constitution boobu bokk na ci liñ ci gën a jàpp, moo établiroon régime parlementaire. Kon Sénégal régime parlementaire mas na fiy dox, nga xam ne booba Assemblée nationale bi moo doon ëpp doole sax présidence de la République. Loola ñu ngi ko taxawaloon ca 1969, muy 28 août 1969. Donc ñu demaat ba si yàgg, ñu bëgg a génn ci régime parlementaire boobu, war a dugg nag ci régime présidentiel. Boobu itam beneen constitution judduwaat na, mooy constitution bi nga xam ne moom la ñu adopté le 7 mars 1963. Donc ñuy demaat demaat ba jamono ñëw, ñu bëgg a yokkal président ay. Ñu gën a ànd ak dal ci way teew yi, ay itam ñu yore organisation bi itam ñu gën a ànd ak saytu ba xel yi gën a dal, ndax dañuy wax ne jaboot jàmmay bokkam.
Ay brique kon dina taxaw comme ne.
Te ñun ñëpp jàmm moo ñu fi indi te mooy am incha Allah. Moo tax ñu ngi ñaan ñu gën dalal xel yi, ndaxte lii di yëngu jaamu Yàlla la te moo di ngelaw. Kon nag ñuy ñaanaat ñu jekkalaat toogaay bi, sagal suñu bopp, waaye sagal itam waa ASOS bi, ba seen lii nga xam ne moom la ñu yéene, Yàlla def ci najaax, def ci réussite. Tabarakallahu.
Waaye bâche bi nee koy yóbbu.
Kon bi ñu demee ba
Non, dañ koy tourner nii.
Instant moom moo tudd tourner lii kay, xoolal, fexe leen nu ngeen ko gérer rek ba conférence bi jeex. Après bu conférence bi jeexee, ker gi dugg, ngeen génn wàcc.
Léegi ma ñëw rapidement ci samay point. Léegi constitution bi nga xam ne moom laa njëkkoon a wax, am na beneen boo xam ne moo ci topp, muy pour donner de nouvelles prérogatives au président de la République et réduire la durée du mandat de 7 à 5 ans, une quatrième constitution est adoptée suite au référendum constitutionnel du 7 janvier 2001.
Kon ci 7 janvier 2001 ci la ñu indiwaat beneen constitution. Constitution 2001 boobu nag moo jëlee mandat wu njiitu réew mi ci 7 ans, wàññi ko ba mu nekk 5 ans. Moo ko jëlee ci 7 at, wàññi ko ba mu nekk 5 at kese kese. Bu 2001 bi itam, ginnaawam am na beneen bu ñëw. Dama ne cette constitution de 2001 sera révisée le 16 mars 2016 pour limiter le nombre des mandats à deux et proposer des réformes constitutionnelles autour de 15 points. Constitution 2001 bi moom itam defaat nañ ci ab càmbaraat, defaat nañ ci càmbaraat, xoolaat ko, te mooy 16 mars 2016 ci lañ defaat càmbar bi. Càmbar bi nag ñaar lañ ci mën a jàpp, muy ci la ñu tënkee président ba munta am lu weesu ñaari mandat. Loolu nag duma ci sori ndax point bu xaw a sensible la, waaye daal ci lañ ko tënkee woon, wax dëgg Yàlla, ci le 16 mars 2016, ñu ne ku fi doonati président moom mën ngaa def premier mandat, bu ñu la falaatee itam mën ngaa def deuxième mandat, waaye ginnaaw deuxième bi nag ci ngay yem. Waaye itam am na yeneen soppi ko yoo xam ne mi ngi tënku ci 15 point. Yooyu itam duñ ci dugg ndax dañuy sakkanal waxtu bi. Léegi li ma bëggoon a wax rek mooy bu ñuy wax ay droit ak devoir yi nga xam ne citoyen am na ko, il faut ñu wax fa mu jógee, muy constitution bi, ñu soog a ñëw nag ci ay droit ak i devoir. Donc Sëñ Omar, leeraloon nga diggante droit ak devoir, parce que li ñuy wax ne devoir maanaam mooy da ngay def sa yelleef. Boo defee sa yelleef rek, da ngay daal di am sa droit, sañ-sañ. Ku def sa yelleef am sa sañ-sañ. Dama ne un devoir est une obligation qui peut être de nature juridique ou morale. Les devoirs constituent la contrepartie des droits des citoyens. Mooy li ñu naan ko def sa warugar am sa yelleef. Léegi nag ñu leeral yan mooy les droits fondamentaux yi nga xam ne citoyen bu ne am na ko. Constitution bi am na ay droits yoo xam ne ak i liberté yoo xam ne jagleel na ko citoyen bu ci nekk. Yooyu Sëñ Omar ñëwoon na ci, waaye ñu jaaraat ci yenn yi, yenn yi rapidement, muy les libertés civiles et politiques. Kenn ku ne am nga ay liberté civile yoo xam ne en tant que doomu réew, citoyen lambda, am nga ko. Lu mel ne ki sañ ngaa am, wax dëgg Yàlla, sa bulletin de naissance, carte d'identité nationale, sañ ngaa inscrire ci liste électorale yi pour mën a voter ak yu mel noonu. Ak droit politique, muy sañ nga briguer suffrage su Sénégalais yi pour occuper benn poste, benn fonction politique bu mën a doon. Ak liberté d'opinion, muy kenn ku ne am nga sañ-sañu gis, joxe sa xalaat, ah, ne nii laa gisee. Ak liberté d'expression, gisin boobu itam nga fésal ko, am nga ko. Ak liberté de presse, muy sañ-sañu itam jot xibaar bu leer naa ñi ak di ko joxe. Ak liberté d'association, muy sañ-sañu taxawal mbootaay bu mu mën a doon boo xam ne ci lu baax ak luy jëmale réew mi kanam ci lay dox. Ak liberté de réunion, muy daje waxtaane lu am solo, kenn ku ne am nga sañ, am nga ko. Ak liberté de déplacement, muy dem fu la neex, marché ba kër ga, seeti sa xarit, yooyu yëpp citoyen bi am na ko. Ak liberté de manifestation, muy nga def doxu ñaxtu, wane li la naqadi, kooku itam ku ne am na ko. Ak liberté culturelle, muy aada ak cosaan bu la neex, bu la neexee nga ne aada bii laa tàmm, cosaan bii laa tàmm, wala culture bi, ndax culture moom dafa bari ay facettes, bu la ci neex nga exercer ko. Ak liberté religieuse, muy Sénégal kenn du fi tënk kenn ne ko force da ngay nekk musulman wala chrétien wala juif wala beneen. Kenn ku ne am nga sañ-sañu tànn diine bu la neex. Ak liberté philosophique, kenn ku ne am nga sañ-sañu ne xalaatin bii moom laay adopté, lii mooy samay xalaat. Ak liberté syndicale, muy kuréel yi nga xam ne ñooy kaasal àq ak yelleefu liggéeyukat yi, kenn ku ne sañ nga cee bokk nag bu la neex. Ak liberté d'entreprendre, muy kenn ku ne mën ngaa taxawal sa këru liggéeyukaay bu la neex. Ak le droit à l'éducation. Ñu ñëw ci droit yi. Droit bi ci njëkk mooy le droit à l'éducation. Kenn ku ne te boo yeewoo ci réew mi am nga sañ-sañu ñu jàngal la, am nga sañ-sañu état financé ci sa am njàng, kooku ku ne am nga sañ-sañ boobu. Ak lan? Le droit de savoir lire et écrire. Kenn ku ne itam am nga sañ-sañu mën a jàng ak mën a bind ci làkk bu la neex.
Ku ne am nga loolu. Ak lan? Le droit de propriété. Kenn ku ne am nga sañ-sañu ne maa moom lii, sama kër gii wala sama boutique bi wala nangam, maa ko moom. Ak le droit du travail, kenn ku ne sañ nga di dem di liggéey, di dóor waar. Ak le droit à la santé, kenn ku ne am nga sañ-sañu itam bu sa wér-gu-yaram sutaatee nga dem ci bërëbu fajukaay, ñu xoolal la sa wér-gu-yaram, saafaraal la ko. Ak le droit à un environnement sain, boobu itam am nga sañ-sañu lu la gétti wër la, li ngay noyyi nekk loo xam ne lu set lay doon, loo xam ne du am benn pollution boo xam ne dina indi ay jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram. Ak le droit à l'information plurielle, maanaam am nga sañ-sañu jot xibaar yoo xam ne duñ la tënk rek ne média public bi rek moo koy joxe, waaye tamit il faut mu am ay organes de presse public ak ay organes de presse privé. Loolu itam dafa war a am ci réew bu ci nekk. Kon espace médiatique bi war nañ koo privatiser, war nañ koo, wax dëgg Yàlla, bàyyi mu am seeni sañ-sañ, waaye kenn waru koo tënk ci loolu, dictature lay niru. Ba léegi itam constitution bi itam am na lu am solo loo xam ne taxawal na ko. Point bu ma neex a neex la, muy la constitution assure l'égalité devant la loi de tous les citoyens sans distinction d'origine, de race, de sexe, de religion. Maanaam constitution bi bokk na ci li mu tëral mu nekk facteur de cohésion, muy tax ñuy mën a dund ci jàmm, mooy tënk nañu ci loi yoo xam ne askan wi yépp yépp ñoo yem ci kanamu yoon. Maanaam du ñu favoriser kenn ci kanamu yoon, du ñu marginaliser kenn ci kanamu yoon, du ñu desal ginnaaw benn doomu réew mi. Moo xam duñ ko desal di ko teg ci naan ci sexe bi mu doon, naan ko góor nga amoo sañ-sañ bi, wala jigéen nga amoo sañ-sañ bi, waaye góor ak jigéen ñoo yem ci kanamu yoon. Beneen bi itam mooy diine boo mën a nekk itam, du ñu jël benn diine ne bii kat moo am sañ-sañ ci yoon, boo nekkee religion bi am nga sañ-sañ, boo nekkee ci beneen ba itam amoo sañ-sañ. Loolu amul ci réew mii di Sénégal. Ba léegi ci wàllu xeet itam, duñ ne ki bokk ci xeet wi, nu mu tuddati, moo am sañ-sañ ci yoon, wala keneen ki bokk ci xeet wi amul sañ-sañ ci yoon. Waaye appartenance raciale boo mën a am, ci xeet woo mën a bokk, waaso boo mën a bokk, am nga sañ-sañu nag dëgg-dëgg yoon jox la li nga xam ne moom nga moom. Kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Ci misaal, mën naa ci joxe exemple. Tey bépp doomu réew bu am 18 ans rek, nekk citoyen sénégalais, ak koo mën a doon, moo xam góor nga wala jigéen nga, diine boo mën a bokk, askan woo mën a bokk, am nga sañ-sañu inscrire ci liste électorale yi, am nga sañ-sañu joxe sa kàddu ci votel ku la neex. Moo tax mu ne la souveraineté nationale appartient au peuple sénégalais qui l'exerce par ses représentants ou par la voie du référendum. Maanaam moom bi ñu moom suñu bopp, nga xam ne benn réew yilifuñu, kooku dañ koo delloowaat ci askan wi. Kon souveraineté nationale, askan wi moo ko moom. Askan wi nag, nan lay fësale ak moom boppam? Ci ñaari anam. Dana ko fësal ci tànn ku ko neex mu fal ko mu nekk président de la République, tànn ku ko neex itam mu folli ko, remplacer ko keneen, waaye sañ-sañu wut ñu koy teewal ca pencum ndaw réew ma, muy Assemblée nationale. Donc kon defe naa bu ngeen amee nag yeneen yi ngeen soxla, mën ngeen ñoo wax rek ñu yemali foofu, ndaxte recherche bi itam gudd na trop. Bi ñu ma ko waxee sax, dama waxoon ne man recherche bi, même ku xajul ci conférence bi, document bi dama koy soxla pour yeneen i mbir. Moo tax li ma koy soxlaa sax après conférence bi moom may gën a ñor lii. Moo tax saa yu ngeen demee ba seen temps mat rek, bu ngeen ma ko waxee, incha Allah ñu arrêté ko foofu. Donc kon boo xoolee itam, ñu ñëw kon ci li nga xam ne ginnaaw wax nañ droit yi ak liberté yi, ñu ñëw nag ci devoir yi, muy yow mi juddoo ci réew mi, ana lan nga ameel réew mi, ana lan nga yoreel réew mi. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Bokk na ci itam yow mi doomu réew mi nga respecté li nga xam ne mooy loi, te képp kuy ak koy àndal nga di ko ñaax ci muy respecté loi, waaye bul soññi kenn ci foowe ay loi. Waaye itam war ngaa respecté droit wu keneen ki, ndax kenn ku nekk fi sa liberté moroom commencé, foofu la sa bos yem. Loolu itam nañ ko gën bàyyi xel bu baax a baax. Kenn ku ne itam war ngay respecté sa obligation fiscale.
Muy lan? Boo nekkee jaaykat ca marché ba wala ca sa buntu kër wala foo mën a doon, wala nga nekk koo xam ne da ngay yëngu ci transport, bu ñu la laajee lu ñu tudde juuti wala taxe, na nga koy joxe. Loolu itam da ngay contribuer jàppale état ci nan lay doxale réew mi. Waaye ñu war laa laaj juuti, nga war koo joxe, di maslaa, di maslaa ba négocier ko jàllul, su boobaa itam yaa ngi gàllankoor lu bëree bëri ci développement wu réew mi. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Bu ko defee itam, kenn ku ne itam ci doomu réew mi, muy citoyen bi, war ngaa fexe ba sàmm cetug réew mi, war ngaa fexe ba sàmm dal gi, waaye itam war ngaa fexe ba sàmm sécurité bi. Waaw, mu ne itam képp kuy doomu réew mi itam am nga droit, am nga devoir, am nga warugaru inscrire ci état civil. Muy ku juddu war nañ koo déclarer nag ba mu am kayitu juddu. Bu demee ba mat a am carte d'identité, ñu fexe itam ba mu am ko. Waaye bëri na ñuy doxantu fii di dem ak a ñëw di lijjanti lu bëree bëri, te mën naa am sax carte d'identité nationale amuñu ko. Loolu itam citoyen bu ne war na kaa moytu. Bu ko defee kon daal ci tënk mën nañu wax ne yii mooy ci gàttal yi droit de warugar yi nga xam ne moom laa koy gàttale ci yi war citoyen yi. 10 minutes, waaw. Bu ko defee bala may dugg nag ci institution yi, lenn rek laay tënk foofu, mooy bu ñu indee ay àq ak yelleef, li ko waral rek mooy ñu dundandoo ci jàmm, ñu dundandoo ci ak dal, dundandoo ci sécurité, dund goo xam ne itam duñu ber kenn ci di ko yëkkati di suufeel sa morom. Ku nekk ci réew yi itam, pour nga nekk ku am yarub réew, pour nga am civisme, war ngaa xool li nga xam ne mooy institution yi am ci réew mi, nga jox leen seen àq. Muy lu mel ne président de la République, waroo di teg ci moom lenn loo xam ne kàddu gu ñàkk teggin la wala nga koy doyadal. Loolu lu jar bàyyi xel la. Ak lu mel ne Assemblée nationale, institution la boo xam ne itam kenn waru koy ñàkk teggin. Ak gouvernement bi ci boppam, institution la, kenn waru koy ñàkk teggin. Ak Haut Conseil des collectivités territoriales, moom itam institution la. Ak Conseil économique, social et environnemental, yooyu yëpp ay institution la yoo xam ne kenn waru koo ñàkk teggin. Bu ko defee ak itam lu mel ne Conseil constitutionnel ak Cour suprême ak mbooleem ëttu àttekaay yi, mooy la Cour des comptes wala les cours et tribunaux. Waaw, muy mbooleem ëttu àttekaay yi rek, kenn waru koy naxasal, kenn waru koy ñàkk teggin. Bu ko defee ginnaaw loolu, ñu daal di jóge foofu rek def conclusion, ndax thème bi neewoon naa dama koy aborder sous l'angle religieux, muy ci li nga xam ne moom lay gën a màcc, muy Alquran bi nga xam ne mooy téere Yàlla. Loolu itam moom lan la wax ci yi ma doon wax léegi? Alquran, ku ko topp di nga am civisme, di nga respecter say kilifa, ndax Yàlla moo ñu wax: "Yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum." Kooku mi ngi ci Suratu Nisa, ay 59. Nee na yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen dégg ndigalu Yàlla, dégg ndigalu yonent bi, waaye na ngeen dégg ndigalu kilifa yi. Kon topp ci ndigalu sax autorité étatique yi, waaye itam respect strict des lois yi nga xam ne ñoo régir réew mi, dalu réew mi ak doxalin bi, loolu itam Alquran soññ nañu ci bu baax a baax a baax. Kon fonk kilifa ak tënku ci yoon, loolu Alquran wax na ko ci aaya boobu muy Suratu Nisa, verset 59. Ibnu Umar nee na Yonent bi salaam nee na: "Ala al mar'i as-sam'u wa taa fi ma ahabba wa kariha illa an yu'mara bi ma'siya, fa ida umira bi ma'siyatin fala sam'a wala taa." Nee na citoyen bu ne war nay dégg ndigalu kilifa di koy jëfee, li fekk ñu ngi koy déggal lu jaar yoon. Waaye kon ki la jiite itam, bu la naree teg loo xam ne dëppoowut ak yoon, da ngaa war a taxaw nag bañ. Yonent bi salaam itam daana wax ne képp koo xam ne faatu nga te tënkuwoo ci yoon, maanaam da ngay jalgati ay loi ba génn àdduna, boo faatoo da ngay faatu faatu wi ni ku réer, te loolu itam mën naa indi ay daan yu metti ëllëg yawmal qiyaam. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Yonent bi salaam soññ nañu itam ci li ñu doon wax ci ñu mën a sàmm bien public yi. Loolu itam li ma ci wax rek mooy islam Diine ju jaar yoon la, diine ju civilisé la. Ndax Abu Hurayra dane dafa dégg ci Yonent bi salaam mu ne: "Man salla saximatahu ala tariqin aamirin min turuqi almuslimin fa alayhi laanatullahi wal malaikati wan naasi ajmain." Mu ne ku jël mbalit wala lu salte nga sànni ko ci yoon woo xam ne nit ñi dañ fay jaar, wala mbedd moo xam ne nit ñi dañ fay jaar, wala benn place publique boo xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo, nga sànni fa mbalit wala nga tifli fa wala yu mel noona, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla mi ngi lay rëbbu, malaaka yi di la rëbbu, nit ñëpp di la rëbbu. Sànq keroog maa ngi waxtaan Seydina Omar, ma ne ko jinne yi seen gudd fan li ko waral ñeent la. Benn, dañuy wax ne jinne bu toogee day wéeru. Ñaareel ba, jinne du lekk ñam bu tàng, day bàyyi ba mu sedd. Ñetteel ba mooy jinne du tifli ci mbedd. Waaye itam ñeenteel ba mooy jinne dafa fonk jaaru. Kon gisoo ñàkk a tënku ci, maanaam ni ñuy wax ne maanaam ñàkk am civisme sax, maanaam incivisme sax mën naa indi gàttoo fan ndeke, mën naa indi gàttoo fan. Bu ko defee Yonent bi salaam itam tëkku na lool ki nga xam ne kon am na ñàkk teggin ak réewoo, waaye itam soññ na lool ki nga xam ne mi ngi jéem a sàmm les biens communs, les biens publics, li ñëpp moom. Ndax Yonent bi ne: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha min dahri tariq kana tu'di nnas." Nee na am na koo xam ne dafa dem aljanna, Yàlla di ko teral. Yonent bi salaam laaj lu tax mu dugg aljanna, ñu ne ko du ay julli yu bëri, du ay woor yu bëri, waaye dafa fekkoon garab goo xam ne mi ngi ci diggu mbedd, doon baare yoon yi, di leen nit ñi, di gàllankoor nit ñi ci seen déplacement, mu dindi garab gi, ci la ko Yàlla indil yërmande boobu ba mu dugg aljana. Kon kii sàmm sax li tax nit ñi mën a nekk ci jàmm, mën a nekk ci dal, kooku Yàlla fonk na ko ba dig ko li nga xam ne moo di aljanna. Beneen bi itam ngay taxaw ci ay mbir yoo xam ne di tax environnement bi gën a ñoŋ, li ñu gétt wër ñu, loo xam ne day gën a sàmm nature bi. Loolu Yonent bi ku ko sàmm la, di mener ay campagne de reboisement wala yu mel noonu, ay njëmbatu garab, lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonk la. Ndax daf ne: "Man gharasa naxlan, man wasaa nahran, man shaqa tariqan, man xafara bi'ran, man azaha xajaran, man azala shawkatan, kaana ajruhu inda Allahi azima." Mu ne ku jëmbat garab bu mën a doon, rawatina garabu tàndarma, boo jëmbatee garab wala nga fexe ba créer benn lac artificiel boo xam ne nit ñi mën nañ fay bay wala yu mel noonu, wala nga fexe ba taxawal yoon lu mel ne tali ak yooyu, wala nga gas teen, wala nga fekk xeer bu mën a gaañ nit nga dindi ko, Yàlla dina la jox tuyaaba ju rëy rëy rëy. Am na foo xam ne sax dane daxalal janna, ku respecté yooyu itam Yàlla subhanahu wa taala dina ko dugal aljanna. Kon fi may jeexale rek mooy même sax jullit ñi ci temps wu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu mësaan a nekk sax ci temps de guerre, danañu fexe ba tënk guerre bi ci ay normes yi nga xam ne duñu détruire les biens publics, maanaam lu ñu xeex xeex rek, li askan wi yëpp moom danañu ko sàmm. Loolu benn exemple rek laa ciy cité, tëje ko, muy Seydina Aboubacar radiyallahu anhu, bi nga xam ne xare bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj programme yi nga xam ne laata mu koy sottal génn na àdduna, muy jaysu Ruum, muy xarbu Ruum, nga xam ne mooy la conquête du Rome. Ki nga xam ne moom lañ jiitaloon def ko général de guerre bi mooy Usaama ibnu Zayd. Yéen jeunesse bi war ngeen a inspiré wu ci moom, ndax bi ko Yonent bi di jiital mi ngi amoon 18 ans, maanaam à l'âge de 17 ans la ko Yonent bi jiital. Bi mu amee 18 ans la ko Seydina Omar exécuté, ndax laata xare bi am Yonent bi dafa génn àdduna. Bi Seydina Omar toogee daal di wéyal loolu, jiital Usaama à l'âge de 18 ans, mu jiite ay magam ñu ko mat baay, ñu ko mat maam. Mais foofu li ma soxla mooy laata muy dem ci guerre bi, baat yi nga xam ne moom la ko Seydina Aboubacar soññe, dane: "Laa taxuulu, laa taxuunu, wala taxlu, wala taxdaru, wala tumathilu, wala taqtulu tiflan sagira, wala shaykhan faniya, wala imra'atan, wala taqiru naxlan, wala taxriquuhu, wala taqta'u shajaratan muslimatan, wala tadbaxu shaatan, wala baqaratan, wala ba'iratan illa li ma'kalatin, wa sawfa tamurruuna bi aqwamin qad farigu anfusahum fi sawaami'i fada'uhum wa ma faragu anfusahum ilayhi." Ci gàttal rek, dañ leen lu xare bi metti metti metti, bu leen betti kenn ngeen rey ko. Kon ku ngeen di rey na fekk dafa jàmmaarloog yéen, dafa affronté yéen, muy benn. Beneen bi itam mu ne leen bu leen rey kenn rey bu ñaaw, di dagg ay cëram wala ay noppam wala yu mel noonu, bu leen ko def.
Beneen bi mooy leen bu leen rey xale, na ngeen fexe ba xale yi, ndaw yi, na ngeen leen épargner, buñ bokk ci rey bi. Jigéen ñi, na ngeen leen épargner, buñ kenn rey jigéen. Mu ne itam bu kenn dagg garab goo xam ne day meññi, nit ñi di ko jariñoo, bu kenn yàq li nga xam ne mooy ndox mu ñuy jariñoo wala safara. Kon li nga xam ne sax mooy eau ak énergie, ndox mi ñuy jëfandikoo ak courant bi ñuy jëfandikoo sax, bu ñu daan nekk ci état de guerre, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi dañ daan wax ñu sàmm ko. Donc kon xam naa thème bu large la bu nga xam ne liñ ci gëstu yëpp xajul ci fii. Xam naa dinañ ko jàllale ci yeneen plateforme yi, insha Allahu rabbi. Lu ciy jub, ñu ngi koy sant Yàlla subhanahu wa taala. Jaamu Yàlla moo gën jëfe, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal, mooy Yàlla moo gën a yomb, Yàlla nañ ko Yàlla jëfal. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah lakum li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Oustaz, macha Allah, conférence bi am na solo lool lool lool, macha Allah. Recherche yi tamit bëri na, man teg naa ci sama bët, xam naa li fi nekk. Xam naa ne yaatu na yaatuwaay boo xamante ne boo jëlee thème bi, moo bu si nekk rek doy na conférence déjà. Donc bu ko defee nag ñu dajale si luy toll ak juróomi moo, juróom-benni moo, wala lu ko ëpp. Buñ ci waxtaanee lu toll nii moom, macha Allah, sant Yàlla gu mat lay doon. Li ci des nag ñu ngi koy xaar ci chaîne YouTube bi, incha Allah, muy Yaatal Xeltu yi. Voilà, bu ko defee rek ñu rappeler quelques points ci li oustaz bi tënk ci conférence am bi, ci liñ ci jot a noté. Wax na fi waxi anarchie. Anarchie nag buñ ko waxee mooy maanaam li ma leen ko mën a expliquer ngeen dégg ko rek, mooy sabar bu tas. Xam nga sabar moom bu tasee, ku ne foo jaar rek, l'essentiel mooy na nga ñibbi seen kër. Loolu mooy anarchie. Léegi nag instant nii système démocratique lañ nekk, nekkatuñ ci anarchie. Dañoo tënku ci ay loi ak i devoir ak i règlement ak ay décret. Kon nañ fexe ba sàmmonteeg loolee. Ak yeneen yi ci aju mooy wax na origine tamit kii bi nu mu tuddati, régime démocratique mu ngi juddoo ci religion révélée yi. Bu waxee religion révélée nag, trois grandes religions révélées rek man laa xam ne man personnellement, muy islam, christianisme et le judaïsme. Bu ci nekk nag am na luñ ko jëlee, am na luñ ko tënk, boole ko ci constitution yeeg règlement yeeg yi ci aju. Wax na tamit ci wàllu historique constitution bu Sénégal, ni ko constitution française bi influencé, parce que xam ngeen liñ ak France mu ngi mel ne nit ak doomam rek presque, parce que daanaka daal relation yi moom macha Allah ratax na lool lool sax. Wax na tamit ci wàllu émancipation des femmes, loolu tamit constitution bi liggéey na ci liggéey bu ama am solo. Loolu bokk na ci jigéen ñi ci njëkk a taxaw mooy littérature féminisme, Simone de Beauvoir bokk na ci ñi njëkk a bind foofu noonu jox jigéen ñi parole. Français la, France la dëkk. Wax na tamit ci droit des enfants bu 20 novembre 1989, loolu tamit bokk na ci lu mu tënk. Bokk na ci lu mu tënkaat, comment dirais-je, référendum bu Charles de Gaulle bi le 27 septembre 1958. Bokk na ci tamit promulgation constitution bu 1959 bi. Wax na ci régime parlementaire bi, mooy ci constitution 20 août 1969. Wax na ci constitution 7 mars 1963. Wax na tamit ci constitution janvier 2001 bi, mooy di réduire mandat yi, maanaam durée mandat yi. Boobu ci Ablaye Wade la woon. Waxaat na ci bii suñu tonton, son excellence le président Macky Sall, bi mu def mooy le 16 mars 2016, mooy limitation des mandats. Waaw, lim limité mandat yi. Ci droit yi tamit wax na ci lu yaatoo yaatu, tënk na fi droit à l'éducation, droit de lire et écrire, droit de propriété, droit du travail, droit à la santé, droit de l'environnement, droit à l'information, droit à l'égalité. Wax na fi tamit ci système bi ñuy doxale, mooy le système démocratique. Bu ñu waxee démocratie da dañ ne le gouvernement, le peuple est gouverné, se gouverne lui-même, mooy li ñuy wax le gouvernement du peuple et par le peuple. Boo loolu boo demee ci démocratie mooy décision yi ñuy def lépp, maanaam peuple da ciy consentir, loxoom da ciy feeñ, day bokk ci maanaam ci institution fi ñu jëlee règlement yi, peuple da ciy bokk. Bu ñëwee ci devoir tamit, wax na ci devoir, le devoir de respecter les lois et règlements, wax na le devoir de respecter les obligations fiscales, Le devoir de respecter la cohésion sociale, surtout ci cohésion sociale nag, parce que léegi réseaux sociaux yi, macha Allah, lu ne nga siy gis. Gis kii warul dugg WhatsApp, yow sàmm nga xam wala yow mee nga xam, séeréer nga, léeg-léeg nga, loolu lépp jaru ko ci Sénégal. Ñun ñoo ko bokk. Li fi maam yi defoon, nañ fexe sàmm ko. Bu ñu ko gënu rafetal tamit, nañ yem fa mu fexe yegg fa maam yeggoon, bu fa romb tamit nañ fa yegg. Waaw. Beneen bi mooy wax na ci l'islam ni mu doone diine jàmm, paix, civisme. Man de, wax dëgg Yàlla, ba mu juddoog léegi mosuma gis sëriñ wala oustaz ñu ne oustaz bi dafa mal civilisé wala oustaz bi dafa modde, amul jàmm, maanaam ku bëgg ay la. Mosuma kaa gis, wax dëgg Yàlla. Mosuma gis sëriñ tamit ñu ne sëriñ bi moo fi daal guerre bi wala moom moo tax waa koñ bi xeex. Mosuma kaa gis. Kon nag loolu rek doy na si tegtal ne l'islam religion jàmm ak salaam la, religion boo xamante ne day yaatal. Loolu nag, ça ne veut pas dire que ni christian bi religion de guerre la wala leneen. Non, non, religion de paix la moom tamit, parce que man lire naa Bible, lire naa ko lépp, xam naa la fa nekk. Mun naa sax daanaka am na lu ma ci maîtriser loo xamante ne am na chrétien yoo xamante ne maîtriser wuñ. Donc ak judaïsme ak yeneen ak yeneen yi ci aju, bu ñu wax ni ay religion kii la, non, non. Ñu ngi sàmm jàmm ji, ñu ngi siy dox, ñu ngi siy wax. Mais l'islam daal moom, la religion de la paix par excellence mooy islam. Lii daal bokk na ci li nga xamante ne moom oustaz bi jàlle na ko fii ci conférence am bi. Bu ko